بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 203, muy numéro 203 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ba tey ñoo ngi woon ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak Firawna, di tiire nag ay leçon ci histoire boobu, maanaam ndaka la ñuy sukkandikoo ci histoire boobu ba xam ci ay mbir yoo xam ne daf ñuy dimbali ci lii ñu bëgg a am, muy xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Bokk na ci mbir yiñ mën a jàngate ci histoire bi moo di ne Yàlla dafa am ay melokaan yoo xam ne daf koy bëgg ci nit ki bu nekkee ci moom. Melokaan yooyu boo dee xool yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam, bi ko Yàlla di wax, day jékki-jékki rek tuddaale aw melokaanam boo xam ne daf koo amoon. Loola lum ñuy jariñ moo di ne kon ku bëgg a xaritoog borom bi da ngay fexe ba melokaan yooyu nga di ko yor. Bokk na ca melokaan yooya muy al amaana, mooy nit ki nekk ku wóor. Loolu borom bi tabaraka wa taala tuddaale na ko ci histoire bi. Yonent Yàlla Muusa bim demee rootal ñaari jigéen ñooñee ba dem tëddi ca garab ga, ñaari jigéen ña dellu ci seen waajur, ba seen waajur woolu ko pour mu ñëw. Kenn jigéen ga dane ko: yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Yow baay booy, kii jël ko mu di la liggéeyal, ndax kat ki gën ci ki lay liggéeyal mooy ko xam ne ko am kattan la ci li muy def, waaye ku wóor la. Melokaan woowu nag muy wóor, boo doon xoolit ba ñuy jàng histoire yonent Yàlla Yuusuf ñëwoon na fa ba muy laaj xazainul ard, mooy ñu jox ko lépp loo xam ne mbay mi ak yu aju ci yooyu moom moo ko yor. Ba mu koy laaj dafa wax ne moom day xafidun alim la, mooy ko xam ne ku sàmm la, mooy wóor gi it. Wóor dafa bokk ci melokaan yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf koo bëgg. Wóor Mooy nit ki nekk koo xam ne lépp loo xam ne dénk nañ ko ko, nam ca war a taxawee la cay taxawee te du ko manqué la. Loola nag day tàmbalee ci alal, tàmbalee ci secret ak lépp lu man di doon ab liggéey, lépp loo xam ne daal moom lañ ko jox mu yor ko, daf ko yore ca nam gëne, te du sax du xaar nit ñëw di ko surveiller wala muy xaar masalan keneen di xam ba xam mi ngi doxal wala doxalul, moom da koy def automatiquement. Loolu mooy wóor. Melokaan boobu nag ni ko Yàlla bëggee noonu la ko nit ñi it bëggee. Tey képp ku mel melokaan woowu, képp koy liggéeyal day sawar ci say mbir, ndaxte day xam ne doo ko wor. Waaye ku ko amul, ñépp kenn du sawar ci liggéey ak yow, mbaa ba ku liggéey ak yow day dem tuuti rek daal di sonn, ndax melokaan woowu boo ko amul, looloo waral nit ki mën a lekk alali nit, moo waral it nit ki mën a jalgati liggéey ba du ko taxawee nam ko war a taxawee, ba liggéey ba yàqu. Tey nag suñu réew yii bokk na ci li gën a téye réew mi ba munta jàll. Ñu gis rek daanaka réew mi fi mu toll rek lay toll, ñu koy limaale rek toujours rek ci réew yi gën a ñàkk ci àdduna bi. Bokk na ci li ñu manqué mooy melokaan wii muy wóor. Tey koo wóolu ba jox ko liggéey, boo demee tuuti rek da nga ca gis lu la neexul. Koo wóolu ba jox ko sa alal, da nga ca gis lu la neexul. Koo wóolu ba dénk ko sa secret, da nga ca gis lu la neexul. Moom daal lépp loo xam ne ak wóor la rek, da ngay gis ne lu bari ci nit ñi day mujj ñu manqué ko. Bu ko defee nag loolaay tax mbir yi duutu neex. Kon borom bi tabaaraka wa taala dafa bëgg melokaan woowu, mooy nit ku wóor, nit koo xam ne ku wóor la ci côté yépp. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melokaan woowu bokkoon na ci ay melokaanam yim gënoon a ràññikoo, ba moom lañ ko daan wooyee sax même bam doonagul ab yonent, muy al amin, ku wóor ki. Kon ki bëgg doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala day fexe ba wow melokaan mu jéem koo melowoo, nekk ku wóor ci lépp, ci côté yépp, doo jalgati ak jàmbur mukk. Loolu bokk na ci li tax Yàlla di bëgg ab jaamam. Bokk na ci melokaan yi nga xam ne yonent Yàlla melo Muusa melo woon na ko te mu feeñ ci histoire bi, mooy moom dafa gaawoon ci xettali ku loru, xettali koo xam ne dañ koy néewal doole, mu ñëw ko jàppale la. Loolu boo ko seetloo ñëw na ci histoire bi ay yoon. Yoon wu njëkk wa mooy ba mu fekkee ñaar ñooñee di xeex, kii bokk ci waa banu Israël, kii bokk ci famille Firawna bi muy xib aqbaat yi. Fastaxaasahu alladi min shi'atihi ala alladi min aduwihi. Ki nga xam ne moo bokk ci kuréelam muy waa banu Israël daal di koy xeetli ko ci moom pour mu ñëw jàppale ko. Loola day wane ne moom kon daa siiwe woon xeetli jaam yi, rawatina ku ñuy néewal doole. Ba loolu sax moo ko yóbbe woon jafe-jafe boobee mu amoon bañ nar ko rey ba génnee ko dëkk ba. Waaye xeetli ka nga gisaat ba mu ñëwee ca Madiyan, daa fekk ñaari soxna yoo xam ne mënuñoo rootandoo ak nit ñi, ñoom dañuy ajal seenu jur nekk fële ba nit ñi root ba pare. Bu nit ñi rootee ba pare, ñoom ci la ñuy door a root. Mënuñoo sax root, waaye dañuy ñëw rek ci ndox yi tuuru foofu, ci la ñuy nàndal seenu jur yu mel noonu. Yonent Yàlla Muusaa da leen di rootal te fayiwu leen ab dërëm, laaju leen sax fuñ dëkk, jéem ta xam sax ci ñoom benn xabaar. Moom daal lim leen laaj rek mooy lan moo tax yéen mënu leen a root. Ñu ne ko suñ baay dafa màggat ba munta indi jur gi, looloo tax. Ñoom ay jigéen lañ, mënuñoo xëccoo ak góor ñi. Mu daal leen di rootal, daal dem toog ca ker ga. Kon loolu dalay wan ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam nit la woon koo xam ne ku bëgg xeetali la, maam ku bëgg a sowe, wallu nit, sowe ko, génnee ko ci ay jafe-jafe.
Loolu moom daa bokkoon ci melokaanam yim gënoon a ràññi ko. Ma looloo tax suñ borom tudd ko ci histoire bi, tuddaat ko ci ay kii yu bokkul, ay façon win yu bokkul. Te buñ dellu, buñ gënoon a xóot ci histoire bi, yeneeni histoire dana ñëw, yeneeni histoire yoo xam ne yonent Yàlla Muusa moo ko séq ak ñeneen. Ne fi di nii histoire am ak Firawna rek ci lañ toll, mais moom jeexalaguñ ay darsam. Am na yeneen histoire ñu mu séq ak ñeneen, dañuy gis ne wàllu googu it day ñëw lu bari ci ab dundam. Kon foofu lañ fiy jànge mooy lan moo tax suñ borom bi di tudd histoire bu mel noonu. Suñ borom histoire bi lu mu ci tudd rek, jàppal ne daa am lu mu bëgg a jàngale foofu, looloo tax. Kon liñ ciy dégg mooy loolu dafa doo bokk ci li Yàlla bëgg lool, mooy wàllu jaamam yi, maanaam koo xam ne dafa yërëm jaamam yi buñ nekkee ci ay jafe-jafe, mu taxaw ngir génnee leen ca. Xoolal seen soxna soo xam ne da daan jaay boppam, dem ci àll bi di root ci ab teen, mu daal di gis ab xaj boo xam ne dafa mara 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 mar bay mar suuf si ndax mar. Mu daal di yëg ne xaj bi day dafa mar comme moom ni mare woon, mu daal di koy rootal, daal di koy jox, xaj bi daal di naan. Loola ca la ko Yàlla jéggale. Wàllu ab xaj ci la ko Yàlla jéggale, ànd ak bàkkaar yim daan def muy jaay boppam. Loolu moo lay wan ne kon wàllu nit, sowe nit, kooku daa bokk ci Yàlla gën a bëgg ci jëf yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: arrahimuun yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ard yarhamkum man fi sama. Nee na ñi yërëme Yàlla da leen di yërëm, yërëm leen ñi ci kaw suuf, ki ci kaw asamaan yërëm leen. Yàlla dafa bëgg nit koo xam ne day yërëm jaamam yi, di leen jàppale, di leen xettali buñ nekkee ci jafe-jafe. Ki nga xam ne dafa am jafe-jafe këram ba masalan amul lum dépense wala amul xaalis, nga xettali ko, lebal ko mbaa nga may ko. Jirim bi nga xam ne ay waajuram dafa faatu, amul ku ko taxaw, nga xettali ko, jël ko en charge, nga xam ne yow lépp yaa koy defal, yaa koy jox muy jàng, yaa koy dundal. Ki nga xam ne borom këram dafa faatu, jigéen gi nga xam ne borom këram faatu na, amaatugul borom kër te liggéeyul, xam nga ne kooku am nay aajo yu bari, ba pare boole ci yorum njaboot, nga ñëw jàppale ko ba lépp loo xam ne aajo woon na ko dana koy am, te fekk amoo ci benn intérêt. Loolu mooy xettali jaam. Loolu day lu rëy la fa Yàlla, lu rëy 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 fa Yàlla. Loolu bokk na ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Loolu jàlloon na ca darsiya, mooy ki nga xam ne dafay taxawee jigéen ñooñ nga xam ne seen borom kër yi dafa faatu, ngay taxawee li leen war. Loolu moo ki nga xam ne day julli te du dagg julli gi ak di woor te du dagg koor gi ñoo bokk àtte. Kon tuyaaba ja jullikat ba ak woorkat ba di am, yow miy def loolu moom ngay am. Lan moo la ko jox? Xettali doomu aadama. Xettali doomu aadama sax moo gënal Yàlla sax ay dem ca jàkka ja sax fa di jaamu Yàlla rek ay weer, nga dem taxaw ci aajoy doomu aadama ba xettali ko ca, jàppale ko, moo gënal borom bi loolu nga dem ca jàkka ja di fa li'tikaaf weer. Loolu yonent bi moo ko wax, moo ne ma dox ànd ak sama mbokkum jullit ci aajoom ba fajal ko, moo ma gënal ma sax ci sama jàkka ji weeru lëm, sax goo xam ne saxuk jaamu Yàlla mooy i'tikaaf. Loolu kon mooy wan ni lii lu rëy la fa Yàlla. Kon yow mi bëgg xaritoog borom bi tabaaraka wa taala, na nga xam ne bokk na ci fi nga koy jaar jaar gu gaaw mooy nga fas yéene taxaw nag doon militaire Yàlla boo xam ne da ngay xettali jaam Yàlla yi, xettali jaam Yàlla yi ci fépp foo ko mane nag. Nit ku nekk fa nga man, nit ñi seeni man-man bokkul, foo mane rek xettali fa jaamu Yàlla yi. Masalan kii wàllu médecine la jàng, xettali jaamu Yàlla yi ci faj leen, faj moo xam ne ngërëmal Yàlla nga ci wut. Kon jamono bi ngay faj jaamu Yàlla yi, yéene ci ne da nga leen di xettali.
Fekk koo xam ne dafa feebar mu sonn, metit ak ni mettee, nga ñëw xettali ko, fexe ba mu feebaram boobu tàqale koog moom. Yow mi nga xam ne ci xam-xam la la Yàlla jox, xettali ci jaamu Yàlla yi, génne leen ci réer, dugal leen ci ak leer. Lëndëm lëndëmi réer yi, fexeel ba génnee ci jaami Yàlla yi, dugal leen ci leeruk alquran ak sunna. Fexeel ba yoon yi nga xam ne Iblis moo ko tër, mu yoonu bokkaale, yoonu bidaa, yoonu mooy Yàlla, nga xettali jaamu Yàlla yi, génnee leen ci yoon yooyu, teg leen ci yoon wi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko tër, mu yoonu àjjana. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul. Nga fexe bañ tege ci yoonu Yàlla wu jub woowu nga xam ne mooy dem àjjana. Fexe ba xamal leen Yàlla ak yërmandeem ak li muy faye ñi topp Yàlla. Fexe ba xamal leen seytaane ak mbonam ak ni mu bëgg dugale doomu aadama yi sawara. Bu ko defee loolu dana tax jaam Yàlla yi xettali ko, parce que kat xettali mi ngi rëy kem yow nit ki li nga ko xettali nam toll. Kon ki nga xam ne dalaa xettali ba joxaat la ak dund, kooku lam def rëy na. Waaye ki la xettali nag ci sawara moom, fexe ba nga dugg àjjana, mu xettali la ba nga mucc ci merom Yàlla jëm ci ngërëmal Yàlla, kooku nag moo la xettali dëgg dëgg xettali. Kon googu mooy gi gën a rëy. Moo tax yow mi bëgg doon xaritu borom bi, nanga ci bàyyi sa waar. Bu dee ne Yàlla jox na la xam-xam, jógal di jàngal jaam yi xam-xam bi, jógal di leen leeralal alquran ak sunna. Bu dee ne Yàlla joxu la ko it, fexeel ba xam-xam boobu nit ñiy tas, yow fexeel ba jël ko di ko tas, fexeel ba mu àgg ci nit ñi, ndax nit ñi mën a xettaliku, mën a mucc, mën a dugg àjjana, te duñ jaar mukk ci mbugalum bàmmeel wala mbugalu sawara. Kon boobu melokaan nañ xam ne melokaan bu rëy la. Foo doon jànge histoire ñi ñu Yàlla nettali ci alquran, booy settantal rek di gis melokaan woowu, muy ne xettali jaam yi da leen ittee lool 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 lool. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy yor ñaari melokaan yi nga xam ne tudd nañ ko fi. Bu ci njëkk muy doon ku wóor, ñaareel ba mooy doon koo xam ne ku xir ci xettali jaam yi. Yooyu de buñ koy topp rek daal di doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي.